Gars yi, salaamaaleykum gars yi. Xibaar bi xew ñoo ko yëgandoo ñun ñëpp, muy Kouthia après 10 ans quitté na TFM. Kouthia Show quitté na TFM. Lan moo tax mu quitté TFM nag? Laa leen di indil ay lancement yu leer naññi te du deñ. Kouthia dafa génn mu def déclaration ci ustaas yi, wax position ci ustaas yi comme ñi ko ñëpp di defee. Boobu ba tey nag waa TFM jàppal ko en. Avant loolu am na lu ko jiitu, parce que position bu mu taxawee ci ustaas yi ñoom neexu ko, neexuñu waa TFM. Waa TFM loolu neexu leen, te Kouthia du dof. Yaa ngi dégg, yàgg na ci télé bi, xam na ku ko bëgg, xam na ku ko bañ. Kouthia, Youssou Ndour nawlem la, comme ni mu nekkee nawle Baaba Maal ak Omar Pène. Kouthia, buñ waxee dëgg te Yàlla tax, première chaîne américain ñëw nañ ba Sénégal defal ko interview, def ak moom documentaire ci li muy def, te wolof la doon wax. Kenn gënu koo bëgg Sénégal. Bu ñëwee di liggéeyee ci télé bi TFM, bëgg lum ama tax, mais mënoon naa ber yëfu boppam. Du animatrice, déedéet, comédien la, mën na li muy def. Booba nag lan jël ñu daat koy jàppal een. Noonu la affaire yi demee. Kouthia waroon na génn def tournée ci raison yi, yóbbu Kouthia Show, ñu bañ na duñ ko confirmer. Comprendre nga? Noonu la affaire yi demee daal. Moom tamit nit la, ku nekk nit nga, mu daal di quitté. Nii la affaire yi demee. Amal sa fulla, affaire bi noonu la, bu la kenn yab li ngay def mën nga ko. Yaa ngi dégg? Nous sommes tout derrière toi. Dundal.